بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziare mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, di si jiital kilifa dëkk bi muy sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér, di ko ñaanal tamit sëriñ xalifa général bi tamit, moom tam suñ borom defal ko fan bu gudd ba ànd ak wér, di ñaanal kilifa yi ne si dëkk bi yëpp. Waaw, comme niñ ko gisee tey si bis bi nga xam ne sëñ bi da ko woote ngir màggale ko alxuraan al karim, di mu koy amalee chaque at bu jot. Tey ñu tombe waat si tey muy bis altine bi tombeek 26 si weeru tubaab. Ñu ñëwoon tey nag waa kër docteur, comme si jiitalu docteur Ndeye Maguette, ñun équipe de centre de santé bu Kër Ñang war koo ànd ak waa centre de santé bu Daaru Tanzil ak poste de santé itam bu Jaali Batu si njiitalu sëñ Abdou Mbar Diouf. Waaw, équipe bi fi taxaw nag mooy équipe bu centre de santé bu Kër Ñang. Waaw, ñun ñu jiitu ko, ñuy wax docteur Abdou Khadir Dia, ànd ko ak personnel bi. Ni ñu fi taxawee nag mooy comme niñ koy defee chaque at bu jot rek, nga xam ne dañ fi ñëw tey ngir taxawu les urgences yi nga xamante ni dañ fi faral di am, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw ba si bés bi di fi am jafe-jafe wér-gi-yaram, ñoom lañ fi taxawu. Waaw, comme niñ koy defee sax at bu jot rek.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.